Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kon ixwa, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, romboon nañu démb baab ma jaa fi sixr, lu jëm ci wàllu as-sixr di njabar. Waxoon nañu njabar mooy lan ci làmmiñu arab, ak mooy lan shar'an, ak xaaj yi muy xaajale ko, ndax njabarkat dafay nekk yéeféer daa iman wala am na ay xaaj, atteem tamit lal. Gannaaw loolu al muallif rahmatullahi alayhi sof ba léegi beneen bunt bu am bu lënkaloo ak bunt bi weesu, mooy bunt boo xamante dafa ñëw ngir bayaan, leeral lenn min anwaai sihr, ci ay façon yi njabar. La tax nag al muallif rahmatullah alayhi mu indi, mu sofaat bunt bi li jëm ci wàllu njabar, mooy li mu wax ni bi mu tuddee ci bunt bi jiitu lan mooy njabar, dafa tudd ci bunt bi lenn ci ay façon njabar. Waaw, ngir lan? Ngir nit ñi tàbbi biñ ciy tàbbi lu bëri, ak tamit nëbb bi mu nëbbu ci nit ñi, ba léeg-léeg sax ñenn njott ni yenn mbir yi karaama la yi nga xamante ne ñenn ci nit ñu baax ñi dañ koy def, fekk loolu dëgg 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 tuddoo njabar, dugg ci buntu lan sixr di njabar, ba mbir mi mujj lënt ci ñu bëre, ba mbir mi mujj lënt ci ñu bëre, ba ñu dellu di jaamu ñenn ci ñuy jëfandikoo njabar, ñu daal di tàbbi nag ci bokkaale bu mag. Ci loolu mu ne ni ci bunt bi qaala Ahmad: xaddathana Muhammad bnu Jaafar, xaddathana Awf an Xayyaan bni Ala, xaddathana Qut bni Qabisa an abihi annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna al-iyaafata wa tarq wa tiyara min al-jibt. Wax na taraajim góor yi ñu tudd ci càllale bi. Ki ci jiitu al Ahmad, Ahmad huwa al imam Ahmad ibn Hanbal ma'ruf, Muhammad ibn Jaafar huwa al mashhur bi Ghundar al-Hudhali al-Basri thiqatun mashhur, Awf huwa ibnu Abi Jamila al-ma'ruf ba léegi bi Awf al-A'rabi thiqa, an abi wa Qabisa ibn Makhariq, ibn al-Makhariq al-Hilali saxaabi ba léegi mashhur, al-Hasan huwa al-Hasan al-Basri. Ni dégg na yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna al-iyaafa wa tarq wa tiyara min al-jibt. Daf cee tudd fi hada al-xadis ñetti mbir. Bi si jiitu xool mu ne inna al-iyaafa wa tarq wa tiyara min al-jibt. Al-iyaafa mooy arab yi jamono bu njëkk yebal bu ñu doon yebal lan picc, waaw, ngir bu ñu sóobu woon, bu ñu bëggoon sóobu ci ay mbir, dañ doon yebal picc, bàyyi ko mu naaw. Bu demee càmmoñ, bu naawee càmmoñ, ñu sóobu ci mbir mi, ñu xam ne mbir mi mbir mi war a sóobu la. Bu naawee ndeyjoor, bu naawee ndeyjoor sax, ndeyjoor, ñu xam ne mbir mi mbir bu ñu war a sóobu la. Bu naawee càmmoñ, ñu xam ne mbir mi moom baaxut. Waaw, Bu demee ci digg bi, bu naawee ci digg bi, ñu taxaw, ñu def tawaquf. Waaw, imma ñu bamtuwaat wala imma ñu taxaw ba léegi. Loolu yëpp ngir lan? Ci buntu lan la? Ci buntu gaafal, ci buntu gaafal. Moo tax lay cosaan ci gaafal ci arab yi, ci lan la jóge? Ci picc, ci ñanaaw. Waaw, loolu tax ñu gaafal lenn ci ay picc. Waaw, seeni baat, dégg bi ñu leen di dégg ñuy sab, wala romb bi ñuy romb ab béréb. Waaw. Wa tarq dana ko firi ci suuf, mooy rëdd bi ñuy rëdd kay gisaane ci suuf, ci suuf. Waaw, rëdd bi muy rëdd kay gisaane ci suuf. Wa tuyara mooy gaafal ba léegi ci picc, wala boog yebal ko ngir mën xam ndax mbir mi mbir bu ñuy sóobu la wala bu ñuy taxaw la. Waaw, ñetti yépp nag yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam da koo lim min al jibt, ay min amali sihr. Lan moo tax lim ko min amali sihr? Ngir ñetti mbir la yoo xamante ne mënuñu cee sukkandiku ci benn mbir, moo xam sabab la bu ñu yëg wala sabab la bu lislaam ñëw di àddu ni mën na jeexintal ci benn mbir, mënul jeexintal ci dara. Waaw, picc amul dara lu muy jeexintal ci lan? Ci say jëf yow, wala boog ci mbir bi nga bëgg sóobu. Waaw, looloo tax mu ne gannaaw loolu, qaala Awf: al iyaafa zajru tayr, wa tarq alxattu yuxattu bil ard. Waaw, alxattu yuxattu bil ard mooy lan? Yaxuttuhu lan? Arrammaaluun wa yaddacuuna bihi ilma alxayb. Waaw, mooy ña nga xamante ne ñoom dañuy gisaane, waaye gisaane bi ñuy gisaane fu ñu koy jaarale mooy ci suuf, ci rëdd, ci rëdd ci suuf ay rëdd ngir mën wax lan ci kumpa. Ngir ñay wax ci kumpa dañuy sukkandiku ci mbir yu bari ngir wax ci kumpa. Ñii dañuy sukkandiku ci biddéew yi ngir mën a wax, di wax ci kumpa ci lu ñëwagul. Ñii di rëdd ci suuf di wax, ñii di xool ci ndox di xibaare, ñii sa loxo lu ñuy jël di xool di wax. Ku nekk fa ngay sukkandiku ngir wax ci kumpa. Wax bi mu wax nag loolu minal jibti, loolu mu ne tafsirun lan lil jibti bi baadi afraadihi, wa ranna lan as-sawt, wa yadxulu fihi lan kull aswaat almalaahi, wa adaafahu ila shaytaan li annahu yad'u ilayhi. Romb nañ démb ni tafsir bu mel ni tafsir la bil misaal, bil misaal, tafsir bil misaal moom la tuddee fi lan bi baadi afraadihi. Wa ranna mooy sawt, baat. Daf ciy dugg nag loolu mu ne bépp baat, moo xam sax baat yi nga xamante ne son yuy jóge ci ay instrument de musique, waaw, ay mbiib lu ñuy wolis, lu ñuy tëgg ak yu mel noonu. Sës biñ ko sës ci seytaan, ngir seytaan moom aji woote la ci loolu. Looloo tax gannaaw loolu mu ne wax bi mu wax wa li Abi Daawud wa Nasaa'i wa Ibn Hibbaan fi saxiixi al musnad minhu, muy anna haulaai rawaw al xadis wa iqtasaru ala al marfuu minhu wa lam yadkuru lan tafsir Awf, comme niñ ko tuddee woon léegi. La tax nag hada al xadis fi hada al baab ni mbir yi ñu tudd nii yëpp min al jibt, ay min al sihr al munaafi li tawxid, gaafal ci wàllum picc, wala gisaane ci suuf di rëdd, mbir yooyu yëpp duñ koy lim ci xeetu lan? Njabar. Bay ñoon nag di wuuteeg lan? Ak tawxiid, lii di tawxiid, lii di kennal Yàlla. Kon bu ñu delluwaatee ba léegi ci xadis bi, dañuy daal di gis ba léegi Lépp lu ñuy jëriñu fi hada al xadis dafay dellu rek ci atte bu jëm ci mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd fi hada al xadis, ci xadis bi, ak tamit waroo bu muy waroo ak lan la war ci doomu aadama ci digganteem ak boromam. Kon li si jiitu mooy tahrim lan iddiaa ilmil xayb li annahu lan yunaafi at tawxid. Li si jiitu mooy xaraamal wax ci kumpa, ngir wax ci kumpa dafay ñëw di waroo ak tawxid, ngir kumpa moom, kumpa Borom bi azza wa jalla moo ko féetale boppam. Waaw, bàyyeewu ko benn mbindeef. Looloo tax borom xam-xam yi xaaj kumpa ci ñaari xaaj. Waaw, xaybu nisbi wa xaybun mutlaq. Waaw, xaybu nisbi mooy lan? Xaybu nisbi mooy kumpa ba nga xamante ne dafay nekk kumpa ci yow, di nekk kumpa ci man, mu nekk kumpa ci yow, di nekk kumpa ci man. Fa masalan tey jii tey yow la nekk sa poche tey jii tey kumpa la ci yow. Est-ce que kumpa la ci yow? Déedéet. Ndax kumpa la ci ñun? Ah kay, xamuñu ko. Waaw, la nga denc sa kër, la nga denc sa kër kumpa la ci ñun, waaye ci yow du kumpa. Non, dafay nëbbu ci kii, di ñàkk nëbbu ci kële. Waaw, waaye nag xayb bi ñuy wax fii mooy la xaybul mutlaq. Waaw, kumpa bu matale, kumpa bu daj, kumpa bu matale, loolu moom kenn xamu ko ku dul Yàlla. Looloo tax nusuus yu bare di ñëw di wane ni woote woo kumpa loolu kéeféer la. Kenn mënul wax tamit lenn ci lu gën a néew ci kumpa. Looloo tax ñu jàng ci xadis Jibril ba weesu woon ni ka gën ci malaaka yi ak ki gën ci yonent yi, ñoom ñaar ñëpp kumpa da leen réer. Waaw, ki gën ci malaaka yi ak ki gën ci yonent yi, ñoom ñaar ñëpp kumpa da leen réer, bokkuñu. Moo tax Jibril alayhi salaam bi mu laaj yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam mata saa, da ko wax mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il. Ki koy laaj ak ki nga koy laaj aji yemoo nañ, xamoo ko, xaw ma ko. Waaw, ki gën ci malaaka yi ak ki gën ci yonent. Kon yonent yi laa ya'lamuuna al-ghayb, xamuñu kumpa. Al malaa'ika xamuñu kumpa. Jinne yi tamit xamuñu kumpa. Waaw, ngir Yàlla azza wa jalla nettali nañu ba léegi xabar yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, waaw, ci faatoom ak jinne yi ko doon liggéey. Waaw. Fa lamma qada alayhi al-mawt ma dalla ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'atihi fa lamma xarra tabayyanat al-jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayb ma labithu fi al-adhabi al-muhin. Waaw, al jinn bu ñu xamoon kumpa du ñu ma labithu fi al-adhabi al-muhin, ngir bu ñu xamoon tey jii tey ni ki leen doon liggéeyal faatu na, dee na, ñu daal di taxaw ci liggéey boobu. Waaw, waaye ñàkk xam moo tax ñu wëy. Waaw, ba nit ñi xamee ni kii moom faatu na. Looloo tax Yàlla li mu wax: qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah, illa Allah. Ña nekk asamaan ak suuf kenn xamu ci kumpa, kenn xamu ci kumpa. Looloo tax borom xam-xam yi di wax ni ci laaya bi Yàlla wax lan ni kumpa yi moom, wa indahu mafatihul ghayb laa ya'lamuha illa hu. Wa indahu mafatihul ghayb laa ya'lamuha illa hu. Maanaam caabi kumpa yi Yàlla moo ko xam, kenn xamu ko ko dul. Waaw, caabi kumpa ñu daldi koy tënk ci lan? Ci li Yàlla wax: inna Allaha indahu ilmu saa, benn, wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun maadha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
Xam-xam yawmal qiyaam kañ lay taxaw, kenn mënu la ko wax. Kañ lay dikk? Indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth. Taw, Yàlla rek moo ko xam. Ban waxtu lay wàcc, liy wàcc lu mu, parce que loolu lépp ci la dugg. Waaw, wuutewul ba léegi ak météo li muy xibaar, wuutewul, déedéet. Waaw, kañ lay wàcc, lay wàcc, dayo bay wàcc, météo mun la ko wax. Mais météo mun la wax dayo bay wàcc, dayo bay wàcc lu mu, bu wàccee li la ciy bàyyeekoo ci njëriñ, kenn mun la ko wax. Waaw, wa ya'lamu ma fil arham. Lépp lu ëmb tamit, la ma ëmb, Yàlla dong moo ko xam. Jumtukaay jamono yi tamit ba léegi wuutewul ak loolu, wuutewul ak li Yàlla wax. Waaw, ngir jumtukaay yay xibaare ci mbir yu mel noonu tey jii tey dafa am fu mu door, am fu mu yem. Ba pare la muy xibaare nekkul li nga xamante nit ki da cee mën am lan kóolute. Waaw, ñetti mbir: dafa am fu mu door, am fu mu yem, la muy wax tamit du yaqiin, déedéet. Waaw, dafa am fu mu door mooy lan? Mooy balaa mun a mun xibaar, dafa am fu mu mën a toll pour mun a wax. Maanaam balaa moo mun wax, dafa am fa ëmb bi toll mu mun wax. Balaa loolu mënul wax dara. Waaw, balaa loolu mënul wax dara. Waaw, am na foo xamante ne tamit fu mu mën a yem, Yàlla weesu foofu. Waaw, ndax bu juddoo dañuy indi bakken, ndax bakken lay dund, ndax loolu écho mënu koo wax, ndax dafay indaale bakken. Ah, écho mënu koo wax. Maa fil arham, lépp wërsëgam, écho mënu la ko wax. Dund bi muy dund mënu la ko wax. Loolu yëpp mënu koo wax. Ba pare lu muy xibaare du lan? Du yaqiin. Ngir lan? Ngir leet lee lan wala bokk lu bëri njuumte da ciy am. Wa ya'lamu ma fi arham wa ma taksibu wa ma tadri nafsun maza taksibu ghadan. Benn bakken mënta xam lu muy fàggu suba. Lu muy fàggu suba nag, amru diini wa amru dunya bi yëpp da ciy dugg. Waaw, lu muy fàggu suba ci wàllu alal. Waaw, ndax suba da ngay romb kenn mu jox la chèque 2 millions, wala ndax suba da nga julli say, ndax suba da nga julli say rawaatib, ndax suba da nga jàng Qur'an. Ma la ngay fàggu suba ci diin ak dunya, xamoo ci dara. Yàlla rek a xam. Waaye wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Benn bakken mënta wax lan béréb bi muy faatu. Du béréb bi muy faatu rek, du béréb bi rek. Bakken mënta wax béréb bi muy faatu. Munoo wax suba la wala ngoon la, guddi la wala bëccëg la, xamoo ci dara. Waaw, munoo wax lan lundi, mardi, mercredi ba semaine bi jeex, munoo cee wax benn jour. Waaw, munoo cee wax dara. Munoo xam naka la, munoo xam ci géej gi la, munoo xam ci tali bi la, munoo xam ci jaww ji la, xamoo ci dara. Lépp kumpa la ci yow. Tahrim tamit at tuyara yàlla ngir tunaafi lan at tawxid aw kamala. Tahrim al malahi bi anwaiha li annaha tunaafi lan taat Allah wa kamalata. Al malahi mooy lépp lu jëm ci wàllu instrument musique yëpp da ciy dugg. Waaw, tëgg, ndënd, musique, guddeeg bëccëg dafa xaraam. Waaw, dafa xaraam, dafa xaraam. Tëgg, bépp xeetu instrument dafa xaraam. Musique dafa xaraam. Musicien dafa xaraam, dafa xaraam. Déglu ko dafa xaraam. Waaw, déglu ko dafa xaraam. Lépp xaraam ci musique, dara baaxu ci.
Loolu tax mu ne anna al malahi bi anwaiha min al axaani wal mazamir wa saairi lan alaat al lahu. Waaw, yépp, bépp xeetu musique, ay flûte, musique yi, son yi génnee ay son, bépp instrument bi nga xamante ne caaxaan la. Waaw, ngir loolu lan min rannati sheytaan, ranna bi maanaam sawt wala waxyu, loolu waxyu seytaan, seytaan mooy waxyu la ñi ñay def loolu, moo leen di waxyu. Waaye nag alladi sha'nuhu lan as-sadd an sabilillah. Waaw, mbiram du lenn du lan dévier nit ñi ci yoonu Yàlla. Waaw. Gannaaw mu ne muy ne xadis Ibn Abbas ba léegi radiyallahu anhuma, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man iqtabasa shu'batan min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr, zaada ma zaada. Rawahu Abu Dawud bi isnaadin sahih. Iqtabasa bi maanaa ta'allama, képp ku jàng shu'ba, taifa, qit'a, dogit, min an-nujum, min an-nujum, min an-nujum fii liñ ci namm min du lan, du jëmm lan biddéew bi, mais xam-xam bu aju ci wàllu biddéew bi. Waaw, seeni daw, seeni taxaw, seeni daw, seeni taxaw, seeni rot, seeni daje. Waaw, seeni daje, xeetu xam-xam boobu. Képp ku jàng xeetu xam-xam boobu, ab dogit ci xeetu xam-xam, ab dogit ci xeetu xam-xam boobu, jàng na ab dogit ci xam-xam njabar, xam-xam njabar. Waaw, waaye nag borom xam-xam yi dañuy xaaj xam-xam bi ci ñaari xaaj. Waaw, maanaam xam-xam bi jëm ci wàllu biddéew yi nekkut loo ci jàng rek dafay ne dafay am taxawaayu njabar, ngir xam-xam bi jëm ci biddéew yi, ulama yi dañ koy xaaj ci lan, ci ilm lan taasir, ilm taasir ak ilm taysir. Ilm taasir mooy lenn lay bu ñuy lay ni biddéew yi seeni daw, seeni génn, seeni daje am na lu ñu mën a jeexintal ci xew-xew yi am ci kaw suuf. Jàng xeetu xam-xam boobu, te loolu amul benn xaqiiqa, amul, te loolu amul fenn fu mu tegu ni loolu dafay dugg ci sixr, ci njabar. Mooy xeetu xam-xam boobu. Waxuñu nag ilmu taysir, mooy jàng ilmu nujum, xam-xam biddéew yi, ngir lan? Ngir mu mën a yombalal nit ki lan xam yenn ci ay jamono wala yenn ci ay lan yoon wala ay place. Waaw, parce que loolu moom lu dagan la, doonte sax borom yi ne doonte sax mën na yegg fenn fi dafay war. Waaw, mën na yegg fenn fi la, mën na yegg fenn fi la dafay war. Kon ci loolu Looloo tax xam-xam biddéew nit ñi dañuy sukkandiku ci ay mbir yu bëri. Waaw, ci lan? Ci mën xam yoon yi ngay jaar. Waaw, maanaam loolu du dugg ci njabar. Waaw, xam yoon yi ngay jaar, moo xam ci géej gi la wala moo xam ci jéeri ji la, ci kaw suuf la, wala mën a sukkandiku tamit ci biddéew yi ngir xàmmee yenn waxtu yi, yenn waxtu yi. Waaw, maanaam bu ñu gisee biddéew bi, waxtu bi jot na, wala lii jot na, wala lii jot na. Waaw, parce que loolu dañ ciy sukkandiku ci lu bëri. Waaw, am na ñoo xamante ne ci biddéew yi la ñuy sukkandiku ngir mën xam fajar. Waaw, ngir mën xam fajar xar na wala xarul. Waaw, ak yu mel noonu. Loolu léeg-léeg mën na dem ba nekk sax lu war.
Parce que bu nekkee tey jii de loolu daf cee aju lan, yow say waxtu julli forcé nga daal di koy xam, mënoo koo xam nag lu dul fii, forcé nga jëm koo xam. Wax bi mu wax nag zaada ma zaada, ay kullama zaada min ilmi nujum zaadahu min al ism mislan ism as-saaxir, mooy lépp lu mu dolleeku ci xeetu xam-xam bii rek dolleeku na tamit lan bàkkaar kem lan xam-xamu lan njabarkat. Ci loolu mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay xibaare fii ni dafay xibaare xabar, waaye maanaa bi mu amee mooy tere ak moytandikuloo lan man taallama shay'an lan min at-tanjim faqad taallama shay'an min as-sihr al-muharram. Comme ni ñu ko waxee, mooy bu nekkoon mu lim ci nam mooy xam-xam biddéew ba nga xamante ne diñ ci sukkandiku ngir àtte ni mbir mi dana xew, lii dana xew ci kaw suuf, wala lii dana, wala kii dana juddu ko nangam wala yu mel noonu. Waaye saa yu yokkoo ci xam-xam boobu yokku ci njabar, waaw, ngir wax ci biddéew yi mooy wax ci kumpa rek, waaw, ngir kay wax kay xool ci biddéew yi di xibaare, kooku dafay jéem wuññi lenn ci xew-xew yi nga xamante ne dana ñëw, waaw, te loolu nag ci kumpa la, kumpa la ba nga xamante ne moom borom Yàlla da koo téyel boppam, xam-xam la bu mu téyel boppam. Mu ne ñu ba léegi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare ni xam-xam biddéew yi biñ kii di jàng ci fànn bi ñu koy waxoon sànq, benn façon la ci façon yi njabar. Waaw, kon hada al xadis lu njëkk ci luñ ci jëriñu mooy xaraamal bi ñu xaraamal lan xam-xam ba jëm ci jàng lan biddéew, mbiru biddéew. Waaw, waaye nag mooy bay ñëw di xibaare ci mbir yi ñëw sukkandiku ci ñoom seen daw wala seen ndaje wala seen génn ba mën wax ci kumpa. Waaw, ni loolu tamit façon la tamit ci façon lan as-sihr, njabar buy safa bu ñëw di safaanoo ak lan ak tawxiid. Ni saa yi doomu aadama dolleekoo tamit ci xam-xam boobu, aji dolleekoo la ci lan ci fi sihr, ci njabar. Wa linnasaa'i min xadiisi Abi Hurayra: man aqada uqdatan summa nafasa fiha faqad saxara, wa man saxara faqad ashraka, wa man taallaqa shay'an wukila ilayhi, wukila ilayhi. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne man aqada uqdatan, ay ala shakl ma yafaluhu as-saxara nag, waaw, mooy fas, fas képp ku fas ab fas, waxuñu ku fas ab fas ngir beneen jubluwaay, ngir beneen jubluwaay, ngir nit mën na fas ab fas ngir beneen jubluwaay. Lañ ci namm nag mooy fas ya nga xamante ne njabarkat yi dañ koy def, waaw, ngir dafa bokk ci xeetu njabar ba dafa bokk ci xeetu njabar bu gën a siiw, bu gën a tax, mooy lan njabaree ci ay lan, ci ay fas yu ñuy ëf di jàng, di wax, di am ñu ñuy woo ak li ñuy sàkku ci ñoom. Waaw. Wa nafasa fiha wa nafxu ma riq min duni al tafl, mooy fas la di ëf bu ànd ak lan ngelaw, tuuti tuflit, nekkul jëmm tuflit déedéet, waaye ngelaw la bi ànd ak tuuti tuflit, nekkul tuflit jëmm tuflit ci boppam. Kon dafay fas di lan di ëf. Faqad saxara, képp ku def loolu faqad saxara, ay def na njabar ba nga xamante ne dafa xaram. Waaye wa man saxara faqad ashraka, ngir njabar moom mënta bàyyeekoo lu dul ci lan, ci bokkaale Yàlla, ngir dimbali ko bi muy dimbali ko ci lan, ci ay shayatin, comme ni ñu koy wax woon démb, ni njabar bari dafay xàjjatle ko, nekkul bépp njabarkat mooy dimbali ko ay shayatin. Waaw, waxoon nañ démb ni nit mën na njabar, nit mën na njabar sukkandiku ci lan, ci ay Ci ay xob, ci ay garab. Waaw, ci ay xob, ci ay garab. Waaw, xob ak garab yooyu la ci lay sukkandiku ba loolu jeexintal ci yar, loolu jeexintal ci ki muy njabar, mën na jeexintal ci xelam, mën na jeexintal ci yaramam, mën na jeexintal ci ay bëgg-bëgg. Waaw. Wa man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Man taallaqa qalbuhu bi shay'in wa i'tamada alayhi wakalahu Allahu ila dhalika shay wa xazala. Waaw. Képp ka nga xamante ne moom xolam dafa aju ci ab mbir, mu sukkandiku ci tamit, Yàlla bàyyee ko loolu. Waaw, Yàlla bàyyee ko loolu. Waaw, Yàlla bàyyee ko mbir moomu, waaye tamit dana ko gàcceel de. Ngir loolu ko Yàlla bàyyee, du ci jëlee lu dul gàcce ak torox. Looloo tax Ibnul Qayyim dafay wax mu ne képp ku bëgg keneen ku dul Yàlla, comme ni ngay bëggee Yàlla, Yàlla jël lan mbëggeel boobu lan mugalee la ko, dala koy mugalee. Xam nga mbëggeel moom lu mu war a jëlal ki ne mbëggeel la, kontaan la walla ak bég ak waaye nag képp ku bëgg keneen ku dul Yàlla comme ni ngay bëggee Yàlla, uzziba bihi, mbëggeel boobu jural la lan, mbëggeel boobu loolu nga gënee, Yàlla jël loolu mugalee la ko, da la koy mugalee. Maanaam du nekkati mukk bànneex ci yow, du nekkati mukk lan mbëggeel bi nga xamante ne da lay jural bànneex. Waaw. Mu ne ba léegi képp ku yaakaar keneen ku dul Yàlla comme ni ngay yaakaar Yàlla, xuzila min jihati. Képp ku yaakaar keneen koy comme ni nga yaakaaree Yàlla, Yàlla gàcce la ci wet boobu. Waaw, Yàlla gàcce la ci wet. Moo tax ñay yaakaar keneen ku dul Yàlla comme ni ñu yaakaaree Yàlla, te gàcce bu mag moo leen di xaar. Waaw, te gàcce bi sax da koy gis fii, gàcce boobu da koy gis fii, mais da koy gis fii mu mel ni bugg koo gis. Da koy gis fii mu mel ni bugg koo gis, fekk gàcce la. Waaw, waaye nag gàcce bu mag bi moom mu ngi koy xaar bu nekkee tuubul. Mu ne ba léegi képp ku ragal keneen ku la nga waroon ragalee Yàlla, sallatahu Llahu alayhi. Képp ku tiit leneen lu dul Yàlla, kon war Yàlla jël loolu léegi xiirtal ko sa kaw. Waaw. Loolu tax bi mu waxee wax bi, dafa wax ab da koo tëjee benn mbir, da koo tëjee lu am solo. Mu ne haadihi umuurun tajribatuha takfi an adillatiha. Mu ne lii ay mbir la yoo xamante ne tey jii tey jarul ñu ne wax ay dalil, jarul ngay xool dalil. Waaw, maanaam nit ki nekk bi mu ciy nekk ak jonjoo bi mu koy jonjoo rek, loolu doy na ko. Mooy lan? Mooy doomu aadama bu nekk na xool ndax jamono bi mu jógee ba yaakaar keneen ku dul Yàlla, ku yaakaar Yàlla, ndax antul. Jarul ñu lay wax dalil, xoolal yow sa bopp. Jamono bu demee ba tiit leneen lu dul Yàlla, na xool loolu mu ko jural, na xool loolu mu ko jural. Bi mu demee ba jox xolam keneen ku dul Yàlla, comme mu ko war a joxee Yàlla, xoolal, xoolal loolu fu mu jég yow. Waaw, te mu ne haadihi umuurun tajribatuha takfi an adillatiha. Jarul ñu lay wax ay qaala Allah wa qaala rasul. Waaw, jarrib, jarrib nafsak, xoolal sa bopp rek, danga ko gis. Amma maana alxadis, qaala, mu ne yubayinu sallallahu alayhi wa sallam nawan min anwaa'i sihr wa hukmuhu, muxaddiran ummatahu min taatihi. Fa yaqulu inna min anwaa'i sihr an yaqida al uqad fi alxuyut wa naxwiha wa yanfaxu fi tilka al uqad nafxan masxuban birriq. Ni yonent Yàlla bi dafay leeral fii sallallahu alayhi wa sallam leen benn façon ci façon njabar yi ak atteem, di moytandiloo tamit xeet bi lan jëfandikoo ko. Waaw, muy wax ni bokk na ci njabar fas ab fas, moo xam ci ay wun lay doon wala leneen lu looy, di ci di ëf tamit ci fas yooyu le. Waaw, Ëf boobu di ànd ak lenn ci tuflit tuuti. Ngir lan? Ngir njabarkat yi bu ñu buggee jëf njabar, du ñuy fas ay wëñ, ñu ciy ëf, ñuy ëf ci bépp fas ba lan, ba loolu mu bëgg ci njabar daal di nekk. Waaw. Waaye lan moo tax, lan moo indi ëf gi ak lan, ak tuflit bi? Borom xam-xam yi ñu ne la tax muy ëf ba lu bon lu nekk ci moom, ngir njabarkat xabiis, waaw, dafa bon. Njabarkat dafa bon. Maanaam dafa bëgg lenn lu bon lu bàyyeekoo ci cër moom. Dafa bëgg moom yaram bi ci boppam dafa xabiis. Dafa bëgg lenn lu bàyyeekoo ci yaramam moom, loolu ànd ak lan? Ànd ak njabar bi muy def. Ànd ak njabar bi muy def ak wax ji muy wax, waaw, ak dimbalikoo bi muy dimbalikoo seytaan, yooyu yëpp lenn ci jëmmam ji moom topp lan bokkaale ci loolu, waaw. Looloo tax muy ëf di ci bàyyi ay di ci bàyyi lan lenn lan ci lan ci ngelaw bu ànd ak ay tuuti la. Looloo tax mu ne wala fa yaxruj min nafsihi alxabiisa nafasun muqtarinun bir riiq al mumaazij li char. Waaw. Wa yastainu ba léegi nag bi shayatin fa yusibu almasxuur bi iznillah, bi iznillah alkawni alqadari. Waaye nag, lu mu mën di njabarkat, lépp lu mu mën di def nag, déet muy ànd lu dul ci ndogalub Yàlla. Moo tax njabarkat moo tax njabar jarul ragal. Na kii dana def lii, dana def lii, waaw, du la def dara, waaw, du la def dara, munul ci yow dara, dafay jéem rek. Lépp lu mu munti pexe di jéem, du sotti lu dul loolu, du sotti lu dul ci coobareb Yàlla. Kon moom mënul ci yow dara. Waaw. Bu jàppee rek ni loolu ba léegi ngir xereñ la, ngir xereñ la bi nga xamante ne ngir xereñu Yàlla ci lan, ci dogal boobu mu dogal loolu. Ndax dana ñëwee ci gannaaw, ngir dana ñëwee ci gannaaw ci abwaab yi ñëwee ci baab lan an nushra mu ngi ci kanam, mooy fa noo koy fajo, ndax da nga muñ, doo muñ, ndax boo muñee, ñu baal la ci ay bàkkaar, yëkkati la ci ay darajaat, boo muñee ba dee sax nga dugg aljanna. Waaw. Boo muñee ba dee sax nga daal ci dugg aljanna. Jar na ko wala jaru ko? Jar na ko wala jaru ko? Jar na ko. Waaw. Nga muñ dugg aljanna, jar na ko. Aljanna lépp lu ci duggoon jar na ko. Aljanna lépp lu duggoon nit aljanna, jar na ko. Waaw. Bu nekkee njabar la ak lu mu ci doon. Waaw. Kon qaala mu ne, dëppoo xadis bi ci bunt bi nii daf cee nekk benn façon ci façon njabar, mooy njabare leen ay fas yu ñuy wax yusamma bil azima. Dinañ ci jëfandikoo, dinañ jëriñoo tamit ba léegi ci xadis bi leeral benn façon ci façon lan njabar, mooy njabar bi amee ba léegi bi waasitati al uqad lan wa nafs, waaw, mooy fas yi. Ni njabar ba léegi shirk, ngir daf cee nekk dimbalikoo lan ay shayatin, waaw. Ni képp ku sukkandiku tamit ci keneen ku dul Yàlla azza wa jal, Yàlla daal di lay gàcceel ci wet boobu le, suufeel ko, gàcceel ko tamit ci wet boobu le. رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا هل أنبئكم ما العضه؟
Hiya namima alqaalatu bayna annaas. Alaa bi maana adaat tanbih, lu ñu jëfandikoo la pour bàyyiloo xel li ñu bëgg a wax. Dama ne unabbi'ukum, uxbirukum mal adhu bi fatxil ayn wa sukuni daad, masdar adaha yadahu adhan, bi maana kadaba wa saxara wa namma. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: ah, ndax du ma leen xibaare lan mooy leen al adhu? Fen, njabar, fen, wax lu dul dëgg. Liñ ci namm fii, wal muraadu huna lan as-sihr, liñ ci namm fii mooy njabar. Waaye dañu wax ni ban façon njabar la, ndax njabar la bi weesu wala beneen façon njabar la bu ñu jox àtte njabar. Waaw. Xoola mu ne hiya namima, mooy rambaaj, rambaaj. Waaw, rambaaj ak alqaalatu bayna annaas, ay kasratul qawl wa iqaau alxusuma bayna annaas bima yuxka lil baad an il baad. Rambaaj, namima mooy naqlul xadis ala wajhi ifsaad, mooy tuxal wax ci anam lan yàq diggante. Waaw, tuxal wax diggante ñaar, dem ci kii wax kii, dem ci kële wax, wax leneen. Waaw, alqaala, wax ju bëri ak tàbbil lan xuloo ak ŋaayoo diggante nit ñi, ci diggante ñenn ñi ak ñeneen ñi. Lan moo tax ñu tuddee lii njabar? Ndax dafay am àtteb njabar nekk kéeféer? Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, dafay moytandikuloo xeet bi dox diggante nit ñi ci tuxal waxu ñenn ci ñeneen ci anamub yàq. Mu daal di ubbee wax ji tamit ci tëgginu laajte, ngir loolu gën a mën a tàbbi ci lan, ci bakken yi, waaye tamit gën a mën a woo ci nit ki daal di bàyyi xel ci liñ koy wax. Mu daal lay laaj nga xam ngeen mal adhu, lan mooy njabar? Summa ajaaba ani su'aal, topp mu daal di tontu laaj ji moom ci boppam ni al adhu huwa naqlu lan al xadis bayna annaas ala wajhi al ifsaad wa kasrati al qawl wa iqaa al xusuma baynahum. Mooy tuxal wax diggante ay nit ci ngir yàq. Waaw, moo tax an namima jikko bu doy war la. Lan moo war a yóbbee nit ki, lan moo war a yóbbee nit nga bëgg yàq ay diggante? Ajib. Nga fekk ñaar ñu am jàmm, ngay dox ngir lan jàmm, ngir lan, ngir ñee kay noonu. Ajib. Minal kabair. Naudu billah. Ak wax wax ju bëri ngir indi xuloo ak ŋaayoo ci biir nit ñi. Waaw. Lan moo tax ngir loolu? Xoolal ne ngir dañ ciy toxal rek mooy lan lu mu wax lii fi nihaaya, li anna dalika yafalu ma yafaluhu la as-sihr. Njabar dafay tàqat ay diggante wala dafay tàqat ay diggante, di yàq ay diggante. Waaye rambaaj tamit moom it loolu lay def. Rambaaj moom it fasul ay fas, di ëfful ay ëf, jëflante ko ay shayatin, waaye mu ngi lan? Mu ngi yàq ay diggante, mu ngi tas ay mbooloo. Waaw. Looloo tax yonent Yàlla bi sala leeral ni rambaaj boobu façon la ci façon lan jabar. Waaw. Xoola mu ne gannaaw loolu ni rambaaj façon la ci façon jabar, ngir dafay def la njabar di def, ci teqatle la, ci teqatle diggante xolu nit ñi ak yàq diggante nit ñi. Waaye nag jàppal li bu baax, laa anna nammaam yaxudu xukma saaxir min xaytu lan al kufr. Waxuñ nag ni kay rambaaj moom dafay lan, dafay jël atteb njabarkat ci nekk yéeféer. Déedéet, déedéet, déedéet. Xaraamal bu ñu xaraamal tamit lan an namima, rambaaj, ni minal kabair. Waaw. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu romboon ñu leen di mbugal seen biir bàmmeel, lan la wax? Ahaduhuma kaana yamshi bin namima. Kenn ki ñu ko doon mbugal biir bàmmeel la ngir dafa doon doxe ci lu jëm ci wàllu rambaaj. Waaw.
Dinañ ci jëriñu tamit lan jàngale ci yoonub lan laaj ak tontu, ngir loolu dafa bokk ci lu gën a mën a saxal loolu ci biir xel yi, waaye tamit bàyyi loo xel ci lu ñuy wax. Nunhi albaab insha Allah. Wa lahuma an Ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna min albayaani la sihra. Albayaan, albalaaga, alfasaxa. Waaw, albalaaga, yonent Yàlla mu ne albayaan, albalaaga, fasaxa mooy lan? Mooy la ñuy wax te la ngeen mooy ñun li ñuy wax jamono ji neex lan, neex làmmiñ. Waaw, neex làmmiñ. Ñu am ñoo xamante ne làmmiñ dafa du ñoo mën wax. Waaw, xam nga mën wax, balaa wal fasaxa, mën wax mooy lan? Xam nga mën wax dafay dellu ci ñaari mbir. Mooy xam baat yi ngay jëfandikoo, xam baat yi ngay jëfandikoo ba pare baat yi tamit nekk baat lan yu leer. Waaw, loolu dafa mën a jeexintal bu baax. Loolu la tax ñu ne njabar dafa mën a jeexintal. Mën ngaa jóg bëgg defi dara, benn ku mu wax la ay wax nga bàyyi. Waaw, mën ngaa bëgg a ñàkk def, ñu xoola ñu mu wax la ay wax. Waaw, ay wax mu mel ni ci yow comme sixr, comme njabar. Maanaam lu mu bëgg wax mooy wax bayaan, fasaaxa, balaaxa da lay def loo yow la nga bëggutoon def, wala mu bàyyi loola yow la nga bëggoon def. Moo tax wax. Waaye nag danañ wax ba léegi fi yonent bi lan la ci nam ni ban façon la, ban façon mun wax la, ndax ci ŋàññi la, ndax lii, ndax wax ji mën wax bi yonent bi wax fii, ndax da ko wax ngir ŋàññi mën wax, wala da ko wax ngir tagg lan mën a wax. Waaw, la sixra mu ne ay yaamalu amala sixr, dafay jëf comme njabar lu muy jëf. Waaw, da waa ji dafay ñëw fekk ab dëgg loo xamante ne dëgg la, mu wax ay wax yu mu wax ay wax ba nit ñi jàppee loolu lan ay neen ak i caaxaan. Allahu akbar. Waaw, wala safaan bi tamit. Waaw, wala safaan bi tamit. Waaw, waaye dana jël xolu, dana jenguloo xolu ñi nga xamante ne ñoom xamuñu. Ci loolu mu ne ñu kon fii liñ fi leeral rek mooy wax ni yonent bi mu wax inna min al bayaan la sixra, njabar la. Loolu wax ji mënuñu ko yóbbu lan ci ŋàññ ko wala tagg ko, déedéet. Bi xasab kem léegi dañuy xool rek tey jii dañuy xool wax ji lan la indi. Waaw, lan la indi. La chaque ni bu nekkee wax ji dafa fekk ab dëgg bu nekk dëgg, mu wax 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 ba nit ñi jàppee li ay neen ak caaxaan, loolu lan laa jur daganu. Waaw, la sixra, loolu daganu. Amaa nag fekk fi ay neen ak i caaxaan ba wax wax ju leer ba loolu wëlbatiku nit ñi xam ni lii ay neen ak i caaxaan la, du dëgg. Loolu la chaque loolu façon wax boobu lu ñu mën a lan, lu ñuy tàgg la, lu ñuy tàgg la. Loolu bi maanaam ci jamono boobu kenn du ko mën wax, jamono kenn du ko ŋàññ, kenn du ko ŋàññ. Loolu tax mu ne dafa leeral benn façon ci façon njabarkat mooy lan? Mooy mën wax, bayaan, mën wax ak mën lan tamit exprimer wu. Waaw, xam baat yi ngay jëfandikoo mooy lan? Mooy loolu dafa jëm ci xam baat yi ngay jëfandikoo ak ni nga koy jëfandikoo. Waaw, moo tax loolu li ñuy jàng la. Waaw, moo tax loolu, moo tax am ñoo xamante ne dañ koy jàng wax jooju, nooy mën waxee ak ay nit ba seen xel, yow seen xel mënta dem, yow la ngay wax rek li ñuy jàpp. Waaw, am na nit ak yu mel noonu, mooy bu ñuy wax yow sa xel du daw mukk. Waaw, dinañ fexe yow ba téye sa xel ba lépp lu ñuy wax yow da nga koy jàpp.
Mu ne loolu dafa mel ni tey jii tey benn façon ci façon njabar. Waaw, ngir jeexintal bu muy jeexal ci lan, ci xol yi. Wax ji dafay ñëw di jeexintal lan ci dégg-dégg yi ak xol yi. Waaw, ba mën na jël dëgg def ko caaxaan, caaxaan wala mu daal di koy def dëgg, kama yafalu lan as-sihr, comme njabar noonu koy defee. Waaye mu ne wal muraadu lan damm hada naw min al bayan alladi lan yalbisu al xaq bil baatil. Liñ ci nam moo li ñu xool sànq mooy fii dañ koy ŋàññ. Anam buñ koy ŋàññ mooy wax ba jël dëgg wëlbati ko mu nekk lan, muy nekk ay neen ak i caaxaan. Waaw, kon hada al xadis daf cee nekk leeral benn façon ci façon njabar, te loolu del ci lenn ci mën wan, ci mën wax, ci mën wax. Dinañ ci jëriñu tamit comme ni weesu mooy dafay leeral benn façon ci façon njabar, mooy lan, mën a wax. Waaw, mën a wax ba lëntal ay mbir, ba jaxase ay mbir. Waaye ŋàññ tamit bilee façon mën wax, ngir mën wax moom boo koy jëfandikoo, jëfandikoo ko ci loo xamante ne dafay jëriñ. Waaw, mën wax boo ko jëfandikoo, jëfandikoo ko ci loo xamante ne tey jii tey nit ñi dañ ciy xamee seen diine, nit ñi dañ ciy xamee mbaax, mën koo def, nit ñi dañ ciy xamee safaan, mën koo bàyyi, maanaam mën koo wàcc. Looloo tax li mu mujjee wax mooy li ñu waxoon sànq rek, mooy wa amma al bayaan alladi lan yuwaddixu alxaq wa yuqarriruhu wa yubtilu albaatil wa yadxaduhu fa huwa mamduux. Waaw, wax nag bu leer bay ñëw di leeral dëgg, di saxal dëgg, di neenal ay caaxaan, di ko fi dindi, loolu moom lu ñu gërëm la. Loolu kenn du ko, loolu lu ñu gërëm la, kenn du ko dugal fi hada al xadis ci yonent bi lu mu wax inna min al bayaani la sixra. Kon lii mooy axir ma lu mu wax fi hada al baab. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.